Ñoom ñëpp, kenn ku si nekk mu ngi wanewaat li nga xamante ni moom la yëg tey ji encore une fois. Ba tax na ñoom ñëpp tey ñu fas yéene amal li nga xamante ni moo di taxawaay bu am solo, fas yéene ko bunge ngir li nga xamante ni tey ji moom lañ ko deseel, ñaanal ko ngir mu mën a tëdd ak tranquillité, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Mu nekk loo xamante ni moom la ñuy sàkku si moom, di ko sàkku si mboolem jullit ñi nga xamante ni tey jii teew nañ fii, rawatina ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi topp yokku ko ñaan. Vraiment ndaw la woon boo xamante ni gis nañ taxawaay bi nga xamante ni moom la amoon, waaye tamit yenn si ay taxawaay yu am solo yi nga xamante ni amoon na ko si famille. Démb gis nañ famille li nga xamante ni moom lañ yëg, ay sëram yoo xamante ni jàppoon nañ ne que ay waajur lañ ko doon jàppee ngir taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom lañ leen doon taxaw. Encore une fois, mu nekk tiis bu doy waar bi nga xamante ni tey jii daanu na si famille Diouf bi nga xamante ni moom Mansour fa la bokk. Encore une fois, tax na ñoom ñëpp tey ñi fas yéene amal li nga xamante ni moo di taxawaay bi ni mel ngir fas yéene ko bunge, ngir fas yéene ko bunge si këram gu mujj, ngir fi nga xamante ni fi la baax amee njariñ, fi la baax amee li nga xamante ni tey jii moo di taxawaay bu am solo. Encore une fois, ñi ngi xaarandi de moment à l'autre pour li nga xamante ni moo di corps bi mu agsi fi nga xamante ni moo di si cimetière yi, fi nga xamante ni fi lañ koy waajalee ak fi nga xamante ni fi la si cimetière yu Pikine yi. Taxu ko soree noonu, taxu ko soree noonu, ndaxte war na mat li nga xamante ni moo di ay 100 mètres yooyu rek. Waaye gis nañ taxawaay bi nga xamante ni moo fi am encore une fois, ba tax na ñoom ñëpp ñu fas yéene amal tey ji li nga xamante ni moo di taxawaay bu am solo ngir fas yéene ko gunge si li nga xamante ni tey ji moom lay dund. Encore une fois, ñoom ñëpp daal di fas yéene ñëw encore une fois gunge ko comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waajalee depuis keroog ba léegi. Encore une fois, ba tax na daal ñu fas yéene leen ko toppal. Encore une fois, pour le moment gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni gis nañ ko, ñi nga xamante ni tey jii ñoo di ay dëkkandooyam, ay xaritam, ay am di jàmmam, ñëpp daal di teew ngir fas yéene koo bunge, fas yéene koo taxaw ngir mën a amal taxawaay bu am solo bi nga xamante ni tey jii moom lañ mën a jàpp pour le moment. Encore une fois, gis nañ ñi nga xamante ni ñu ngi jiitu woon dem armeel yi, ñu ngi gis benn benn wala ñu demoon fi nga xamante ni moo di fi ñu ko doon taxawoo, fi ñu ko doon jullee. Gis nañ ñaa ngi ñëw benn benn ngir fas yéene teew fii si armeel yi, fas yéene am tey jii li nga xamante ni moo di taxawaay bu mucc ay bi nga xamante ni mën nañ ko jàpp pour le moment. Waaye encore une fois, li nga xamante ni mën nañ ko jàpp pour le moment nekk taxawaay bu am solo bi nga xamante ni xanaa rek du ñàkk ñu jël xarit yi ak am di jàmm yi, ñu mën a yëkkati ay kàddu rek yoo xamante ni war nañ ko mën a sànni. Voilà, encore une fois, wala muy seen commencé jël li nga xamante ni moo di mu nekk. Salaamaaleykum kilifa.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi nii.
Ñu ngi nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay doon ziar bu wér.
Di la jaale li ñu bokk tey ci muy Mansour. Naka nga yëgee décès bi?
Waaw, vraiment affaire bi xanaa métti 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 na trop. Waaw, métti na trop. Waaw, parce que sunu waay la, sunu xarit la, mais yéex nañ koy yëg. Waaw, yéex nañ koy yëg, mais biñ koy yëgee am nañ lu ñuy naqari trop. Waaw, am nañ lu ñuy métti tamit. Waaw, am nañ lu ñuy métti trop. Waaw, gëwuma ko woon sax. Waaw, gëwuma ko woon ba tey jii nii gëwuma ko. Waaw, parce que sunu waay la, doon nañ déggante ci lu bëri. Waaw, doon nañ déggante ci lu bëri. Waaw, ba ci liñ mujjee waxante rek mooy que su ma jógee Touba dinaa ñëw nga jox ma benn téléphone. Waaw, ba ci bi ñu mujjee déggante. Moo tax ba ci instant bii nii munu ma ko woon gëm. Waaw, parce que chaque instant maa ngi dugg ci contact am di xool profil am, est-ce que Mansour dem na, parce que sunu waay la. Waaw, xanaa di ko ñaanal sunu borom rek, fi mu jugee gënal ko fi mu jëm. Waaw, metti na daal.
Waajal màggal gi, ku ko xam xam ne murid sadix la, Ñu doon waajal màggal gi ak yéen num daan nekk ak saa su nekk, ñu ne quelques jours moo desoon màggal gi, matul sax 72 heures, ñu ne la dem na. Tey lan nga yëg?
Ah, ñun waroon nañ dem, waroon heure bi daan nañu fekk Touba, heure bi daan nañu fekk Touba, mais boo gisee ñu toog fi ba heure bi, bëggoon fekkee bés bi la, bëggoon ko fekkee la. Ku ne xam ne Mansour ne murit saadix la, ku bëggoon sëriñ bi la, ku bëggoon xasida yi la. Ba ci yenn vidéo mi sax da nga koy seetaan, da ngay gis xasida yi ni mu koy jàngee, mu leer na la kii nii ku bëgg sëñ bi la. Waaw, moom yaakaaroon nañ ni sax heure bi dina ko fekk Touba, waaw, ci màggal gi, mais Yàlla sunu borom moom lu mu namm rek, waaw, dañuy nangu ndogal bi. Te suñu demee Touba, incha Allah rabbi, dinañ ko ñaanal, dina mel ne moom moo taxaat sax ñu dem màggal. Waaw, dinañ yokk ñaan yi bu baax a baax, ñaan Sénégal yëpp ñu ñaanal ko. Waaw, ñu ñaanal ko. Ñu ci bëri nag bañ a profité ci moom ci yenn compte yi TikTok yi, loolu laay lancé ci yenn compte TikTok yi, ñu bañ a profité di def loo xamante ne si ne maanaam ay mbokkam bëgguñu ko. Waaw, lenn lañ soxla muy ku ci nekk fa nga toog nga ñaanal ko sunu borom jéggal ko, xaare ko aljana, parce que ndaw la te ndaw lu amoon njariñ la. Boo xoolee jotaay bi nga xool mbooloo, maanaam ndaw bu amoon njariñ la. Waaw, ndaw bu amoon njariñ la. Di masawu fameem, di leen masawu, di leen wax ne àdduna nii la. Waaw, metti na trop, mais ñi ngi koy naqarlu. Waaw, ñu ngi koy naqarlu baax a baax a baax baax, metti na trop, mais xanaa ñu delloo suñu xel si suñu borom rek. Waaw, te buñ fàtte di ko ñaanal, incha Allahu rabbi.
Gis nañ moment bu mu am guddi woon na, ñu bëri gëmuñu ko woon, ñu bëri naan am na amul, ba ñu famem sax mujjoon nañoo jaaxle.
Waaw, man mii rek ba ma ko essayé dama ko jëndiwaat, parce que ñu bëri nee nañ ma yow comme yor nga numéro am, jéemal nga woote ndax affaire yi dëgg la wala du dëgg. Finalement laa gis sama benn xarit dugal benn story ne sëram moo ko dugal, ñu ne finalement Mansour wàññeeku na. Waaw, ba tey daal affaire yi yéeme na, doy na waar trop, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Di ko ñaanal.
Ñaanal koy rek Yàlla.
Di ko ñaanal suñu borom. Loolu daal moo ëpp solo instant bi, loolu moo ëpp solo. Waaw, nañ ko ñaanal suñu borom jégal ko, xaare ko àjjana, oyofal suuf si kawam, daraja Seydina Muhammad. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax.
Fan ngeen bàyyeekoo, fan ngeen bàyyeekoo?
Man maa ngi bàyyeekoo Parcelle unité 26, maa ngi bàyyeekoo Parcelle unité 26. Ni may wax ak yow ni Mansour mosu ñoo tegante bët, dañ doon déggante rek, dañ doon déggante rek, waaw, dañ doon déggante rek. Waaw, romb naa ko nii, mais maag sama waa ji ñoo ànd, mais moom it de même que man nu ma mel ci moom la. Waaw, bien vrai que joué na Parcelle, gis nañ ko nii, waaw, joué noonu nañ ay match, bon, mais Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, Yàlla, waaw, Yàlla.
Ñaanal ko Yàlla.
Nañ ko ñaanal Yàlla, waaw, Yàlla baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñoo ko gisandoo, mu nekkoon xaritam boo xamante ni comme lu mu wax rek, nee na da daan dégganteeg moom saa su nekk, waaye amul woon sens gis ko benn yoon ngir mën a amal li nga xamante ni tey jii moom lañ gis pour le moment. Mu nekk tiis bu doy waar bi nga xamante ni tey jii wàcc na si askanu Sénégal, waaye rawatina si banlieue bi nga xamante ni moom fi la fekkoon bu baax. Encore une fois di ko jaalewaat mbooleem ñi nga xamante ni tey jii jege woon nañ ko, waaye aussi ñi nga xamante ni daan nañ ànd ak moom, di seq ak moom li nga xamante ni tey jii moo di si li mu nekkoon. Encore une fois, képp ku yëkkati kàddu benn, amoon na yar, amoon na diine, te aussi nekkoon na koo xamante ni ku calme la woon. Encore une fois, loolu nekk ay seede yu rafet yoo xamante ni tey jii mën nañ ko jàpp. Voilà, mu nekk loo xamante ni gis nañ ko pour le moment. Encore une fois, mu nekk loo xamante ni ba léegi par rapport ak li nga xamante ni moom lañu gis, ñoom ñëpp daal ku si nekk teew ngir yëkkati ay kàddu seede ngir wanewaat taxawaay bi nga xamante ni moom lañ amoon encore ngir seede li nga xamante ni moo leen liyee ak moom. Li nga xamante ni ñoom ñëpp tey ñëw nañ wone taxawaay bi nga xamante ni moom lañ jullit war a am si morom ma, moom la jullit war a am si li nga xamante ni tey ji moo di taxawaay bu mucc ayib bi nga xamante ni ñoom ñëpp tey fas yéene nañ ko bunge si këram gu mujj bi nga xamante ni tey ji jàpp nañ ne dinañ ko war a mën a bunge. Encore une fois, mu nekk